Ma ñëw ci xale. Benn xale, Reug Reug.
Yii champion la. Te Reug Reug, c'est un grand champion. Fi ñuy dégg gars yi dinañ ko fa dégg de. Waaw, parce que ni ma ko gisee, mosuma ko gis sax, Yàlla xam na ko.
Ni nga ko gisee ci télé bi.
Te waaw, benn yoon la am si am combat am moo ko brisé mer Iba Mar, ma teg ci kaw tribune bi. Mais dama ko xool, xam ne mbër la. Xool naa ko, xam naa ne amul caaxaan, am na doole, macha Allah, mën na bëri, mën na bis, te am na ngemb, te xam naa ne am na lu nekk ñu nekk ci ginnaaw. Daanoo moom du gaaw noonu de.
Du gaaw daanu.
Waaw, ni ma ko gisee, waaw, gis naa daal, xam man daal am na wéeruwaay daal. Waaw, du ko am wéeruwaay tamit doo neex bu max. Waaw, du neex a daan de. Moo tax gars yi duñ ko bëgg gaaw a jël nii quoi, parce que dafa
Lan mooy may mbër loolu?
Waaw, mbër day am gétt, mooy da ngay gàtt tànk, maanu, yem, tey say nit, bañ a wor, parce que àdduna làmb dafa bëri ay wor. Tey man mii ngi gis nii tey am ñoo xam ne man ànd ak ñoom ci ay làmb, mais làmb soo commencé defeti, commencé def am defet rek, ñeen ñi commencé daw. Am ñu doon ñëw fii, gisoo leen fii, xam nga. Mais man daf ma yàlla daf ma boole ay nit ñëpp. Man même su ma daanoo damay génn ci mbedd bi, ñëpp may encouragé ba damay rus man. Mais nag Yàlla mooy cëralee loolu nit. Waaw, mbër daal da ngay am gétt, gàtt tànk, maanu, am fulla, am fayda, am hygiène de vie, bañ a caaxaan. Soo ko defee moom, lu wàlle li war a am ci làmb mën nga ko am. Waaw, làmb foog nga am hygiène, parce que làmb sport individuel la. Dafa metti. Looy def naan du ma def lii tey xaadim, su ma taxee di nax nit ñi naan xaw ma jigéen ak du ma def lii, di nax nit, su ma demee géew mu feeñ. Yàlla kenn mënu ko nax. Waaye tey man mos naa taxaw di wax loolu, ku nekk di wax déet wala déet, mais nit sooy wax ci àdduna da ngay wax ci taayi bàmmeel. Tey koñ bi fii xam nañ ma, man Médina laa juddoo, Médina laa juddoo, waaw. École Médine rukk bu sew, mais boobu maa ngi amee 3 ans, 4 ans, mais 24 laa xamee lépp. Mais man ba ni ma toll nii xaw ma dara ci àdduna, fulla ak fayda ak sëriñ bi. Moo tax gars yi ma tooñ naa ma loo xaar ci soxna mu leen di sëñ dool morom.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ok, Papa Sow ak Ousa, ku dàq bëre?
Papa Sow, Ousa, ku dàq bëri? Man ci Ousa laay wax. Waaw, mais Papa gën a wóor bëri. Papa gën a wóor bëri, mais Ousa gën a naqari daan. Waaw, Papa, parce que man damay contact Papa, damay contact Ousa, mais Ousa moo gën a jafe daan ko Papa, parce que Ousa benn dafa am résistance quoi, mais Papa du may dara te day songu, te Ousa xaarkat la quoi, te Ousa moo ëpp résistance, mais bëri Papa moo gën a yomb bëri Ousa. Waaw, Ousa dafa jafe daan, bokkuñu bëri quoi ñoom ñaar. Waaw, Ousa défensif la.
Côté technique.
Waaw, côté technique, Papa moo gën a gaaw a jeexal bëri. Papa day songu, day bënn. Ousa sax doon na ko def, mais xam nga Ousa bu ne mujj gi dem na ba arène bi, gars yi dañu ko wër ndomb, ñi di dóor fii, muy jàmbaar di der. Xam nga rek défense bi moo ëppoon ci bërëm arène, mais li Papa di bëri, Ousa sax da koy bëri. Mais xam nga arène nag mbapat bokkul. Ousa am ñoo xam dañ leen yenu ba si ko dóor suuf, bu ñuy daan puy da ko yenu, da ko xar yenu ba ko dóor suuf. Mais arène, xam nga, te Ousa der du daw, xeex bi càmbar, léegi gars yi wër ko ndoom, fa lañ koy daanee. Mais Ousa amul ku ko dàq bëri. Man nag mbapatam yu bëri fii laa ko seetaan parcelle, mais ay Pikine ak fii dégg naa toj na ko. Ousa moom dégg naa ci mbapat wuu kenn du moom. Waaw, mais man nag parcelle laa ko seetaanee, fii rek laa ko seetaanee ak 19. Mais ni ma ko
Gris 2, Gris Bordeaux, mag ak rak, mag ak rak.
Ah, ku dàq bëri. Waaw, Maodo.
Xam nga leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, xam naa la Maodo, maa ngi ko nuyu baax, ku baax la Maodo, maa ngi koy siyaar. Gris tamit maa ngi koy nuyu baax. Gris dafa am songu. Xam nga Gris bi muy daan gars yi bu njëkk ba, entraînement bi vite, xam nga ponkal bi songu.
Waaw.
Lamb mën nga am ñaari jël, ñaari clé ub lamb.
Dëgg la.
Gris clé mi am mën na ci ub daan ku nekk, parce que benn amoon na entraînement, am na songu, te neexut a songu. Xoolal Gris tey, ñi ko daan ñëpp ci ay quatre lañ koy daanee. Pourtant ñeneen ñi daan ñeneen ñoo ko dàq bëri, mais si biir bëri bi duñ ko daan ba mu tëdd, parce que dafa am mën lamb. Gris booy seetaan contact doo fekk bokk na si Gris booy seetaan arène, wala Gris booy seetaan entraînement bokk na booy seetaan arène. Mën na xeex, am na songu. Su yokkee entraînement am, gën ko yokk, mën na daan ku nekk, parce que song bi muy song moo jafe ci lamb léegi. Song ba jeex, loo mën mën tànk mën na la pëkkete ba nga jaxante, doo ko xam fooy tëdd. Waaw, Gris Bordeaux.
Par rapport ak Gris 2.
Gris 2 poids lourd la. Maodo, xam nga soo ponkal doo am yenn kele yu bëri bëri bëri, mais mën na bëri, parce que man damay contact ak moom. Maodo day padd. Maodo soo jëlee tànk mën na la busulu. Maodo da lay kottu comme ni du Balès doon bëree, kott la, wéeru la. Soo ko songee mën na la bëf, parce que soo ponk comme ñun ñooy bëri yenn kele yi. Ñoom ay mbër lañ, ñoom mën nañ du ñu am yenn kele yu bëri, mais am nañ bëri bu wóor quoi. Parce que poids bee tax du bëgg jël yenn risques yi. Loolu moo tax.
Doo souple.
Waaw, doo souple, waaw, mais mën na bëri de, mën na bëri, parce que neexut a daan. Da doon toog phase un mois, 2 mois kenn du ko daan, ndax mën a diis ak mën a bëri.
Ci contact.
Waaw, ci contact, waaw. Man mii dama doon toog un mois kenn du ma daan. Moussa di contact foofu, benn paa woo ma ne mooy booy, ma ne ko naa mënuma bàyyi mag yi ngay daan fii de, lii baaxul ci yow arène. Ma ne ma lii baaxul sax si yow. Benn mbër mu sama ko wax entraînement, ne ma xanaa yow serem bëggul suuf. Ma ne ko macha Allah, bàyyi li ngay wax. Man même su ma daan entraînement damay tiit. Benn booy moom mos a daan, dama jóg bu sama ndey laa wax, pour man waruma daanu. Fekk noonu la quoi, lamb noonu la quoi.
Sa Thiès, Balla Gaye.
Sa Thiès, Balla Gaye, man ci Balla laay teg ci dàq bëri. Ah, Sa Thiès nag mën na bëree, am na vitesse, am na sañ-sañ, ñeme na, mais man ci Balla Gaye laa ne moo dàq bëri. Waaw, parce que waaw, Balla Gaye moom laa teg moo dàq, parce que Balla Gaye si naa ko mbapat moom fii Biram mbapat Biram Ndiaye, mais Balla Gaye ku mën a bëri la. Balla Gaye man moom moo dàqal bëri Sa Thiès. Waaw, Balla moo dàq bëri.
Sa Thiès lan la am ci bëre?
Sa Thiès moom kuy bëre moom te attanoo bëre tam moom doo ko daan. Sañ-sañ ba mu lay tegal non, foofu mooy bëre bi. Parce que dalay benn day bëri irritation. Sa Thiès soo ko mbootee sax mu teg, parce que macha Allah yaram dafa neex. Sa Thiès neexut a bëri. Sa Thiès neexut a bëri, moo tax boo ñaa champion la nu mu ko fexee ba naq ko ba daan ko. Sa Thiès ku ko daan mbër nga. Neexut a bëri, kuy bëri moom daal attan bërit bi mun nga ko daan, mais soo ko attan doo ko daan. Waaw, mais Balla moo dàq bëri.
Première songam daal soo ko mënee maîtriser.
Soo ko mënee maîtriser, mais maîtriser foofu mooy coow li, est-ce que dañ ko maîtriser? Sañ-sañ bi mu lay teg. Xam nga ñoom soo see Sa Thiès du xeexee mook Balla Gaye duñu xeexee ay direct. Dañ lay gëdd ba pare dóor la ngadd. Jaxase la. Léegi su public bi yooxu nga jaxasoo, balaa ngay xalaat dañ la daan ñibbi. Loolu seen bëri. Moo tax ku leen baara bën a baara ci loolu mën nga leen daan. Mais foofooy coow bi.
Baboy lan moo la neex ci moom?
Waaw, Baboy, waaw, suma xarit la. Waaw. Baboy ndeysaan moom dama ko bëgg lool. Ci làmb moom laa doon roy ndeysaan Balla Beye dama dugg ci làmb comme ni mu doon def. Seulement suuf si dama doon jaral ma dem ba Touba, suuf boobu Touba defuñu fa woon si jumaa ji, defuñu fa karo, suuf moo fa nekkoon. Dama doon dégg Balla Beye day dem ba Touba jël suuf Touba bi, suuf Touba dama doon dem ba Touba jël ko indi ko fii. Sël moo ko tàllal loxo yi ñaan damu los bi ndeysaan, ñu ne Balla Beye ngi nii. Maa ngi ko nuyu, ku baax la. Keroog ñoo ngi dajee si dëju Papa Modou Lo bi. Moom sëriñam sama magu sëriñ la, moom sëriñ Mouhamadul Abi Mbacké mooy sëriñam, man sëriñ Maxtaar mooy suma sëriñ. Maa ngi koy nuyu baax moom vraiment, di ko ñaanal jàmm. Dégg naa doom bu mujj sax sëriñ Modou Abi la ko tuddee. Yàlla na ko Yàlla def mag, sëriñ bi def ko dëgg digg taalibe bi, def ko dëgg xéewal daal. Moom daal ku baax la Balla Beye. Maa ngi koy siyaar baax. Keroog gis nañ ci almeer yi man moom ak Batika. Waaw, maa ngi koy ñaan
Ba ci wax bi sax dafa mel na nga jël wax
Waaw, dama jël wax ji, waaw. Balla Beye moom suma lépp moom. Balla Beye moom dama ko bëgg trop, barki sëñ Tuubaa Mbacké. Ci gestam, ci fulla ak fayda, ci ñeme entraînement am. Waaw, Balla Beye moom vraiment mos nañ dem Méridien ak sama yenn gars yi, gars yi di ko nuyu, mun leen bu ma kenn nuyu. Waaye sëñ Xaadim moom mën na ma nuyu parce que ñoo bokk sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër. Loolu moom lu ma kii la ci moom.
La marqué.
Waaw, vraiment ku baax la, maa ngi koy nuyu baax a baax, waaw, di ko ñaanal jàmm. Doo tout tàngam boobu mu tuddee sëñ Modou, nga xam sëñ Modou suma xarit la. Sëñ Modou dem naa fa di ko siyaar, sëñ Lamine. Sama combat ko ñaan di san da ci sonnoon. Ma dem fa di ko siyaar seen bon yére, ma ne xaa ma dem, sëñ ma ñaanal ma ñibbi, un mois la ma téye Touba ci benn yére. Billahi wallahi, un mois. Ma naan ma ne ko ah Mbacké, mu ne ma xanaa war ngaa jax na, mu ne ko mukk, yow loo def moo gën loo deful. Keroog li may ñaanal nee ma lu nit di am ci àddina di nga ko am. Billahi wallahi, nee ma lu nit di am ci àddina di nga ko am, waaye bul yàkkamti. Lépp dina baax. Ñoom dañuy bëgg maam ku mus sa caaxaan te musoo def yenn yi, ku su mus, xam nga yenn yi sax kenn bàkkoo ko, ku mus sama Yàlla, ñoom borom baatin dañ koy xam. Xam nga da nga dégg ñu naan la baatin bokk rek bëti neen, moo tax ñoom dañu may taf seen bopp. Sëriñ Moutala bu sëñ bi saa yu fa demee Yàlla xam na ne mu jël 50 000 wala 25 000 wala 15 000 may ma ko. Ma ne ko Mbàkke fii bëgguma fi di yóbbu, dama war di indi. Mu ne dafa am lu war sama diggante yow. Xam naa nag dafa am lu ñu gis. Moo tax nit daal su sellal am na solo. Am na solo trop, waaw. Métti na nag jaayante bi, mais xam naa sëriñ bi dina sono su baax quoi. Waaw.
Mais yaa ngi labat instant bi?
Non, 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 man du ma doxan.
Ah mais xanaa bëggoo jabar?
Ah, bëgg naa soxna kay, bëgg naa soxna su baax de.
Balaa nga takk moom.
Mais nag damaa xaw a ragal, xam nga doo fowul. Xam naa sëriñ bi la dama xam naa daal ku ñëw daal mu xam ki nekk ki gën rek, Yàlla ma ko Yàlla indil. Mais man sëñ Lamine.
Non, du affaire du ñëwal boppam de.
Ah.
Wala da ngay wax sa bàjjen, bu nekkee sa bàjjen moo ngi fi.
Non, non.
Wala am ngay doomu nijaay.
Déedéet, déedéet. Waaw, mais ñooñu sama kii lañ.
Ñooñu
Mais daal ah bëgg naa daal ku baax daal.
Foog nga tànn nag Ouza déedéet, mënoo fa nekk boobu ba léegi sa morom yëpp am jabar.
Waaw, du yoon moom, du yoon.
Nga toog fii rek naan waaw.
Di jaayante rek.
Waaw.
Ah, métti na de. Te fu mu ne moom damaa gën a sonn moom. Moom vraiment moom damaa gën a sonn moom. Waaye nag ah maa ngi koy ñaan daal ci barki weer bu tedd bi, Yàlla na ko sëriñ bi indi ku nekk ku baax yaay fal. Waaw, vraiment ku am yar, ku am taalibe, ku am taalibe nag. Waaw, parce que man moom li ma gis ni Lamine du ma dem ci pour rus naa dem jigéen naa ko dama la bëgg. Yàlla xam billaahi du ma ko def. Dama ko rus quoi. Te tamit li ma sama maam waxoon ne ma foo mënti nekk rek xamal ne yaay borom jumaa ji, moo tax ma jéem a góorgóorlu am ni may doxee ci siraatal mustaqim. Loolu moo tax, waaw.
Rus ngaa dem di doxaan instant?
Non, man musuma ko def.
Mosoo am gel bi nga juddoo ba léegi?
Déedéet.
Bi nga nekkee xale nag?
Déedéet. Soxna yi xanaa mën nañ ma ñëw di ma wax seen bopp nag. Man ay sox ay mère rek ku nekk may wax seen bopp, waaye nag damay jaayante parce que xam naa leer li ñuy gis. Ku ñëw di ma wax sa bopp, waaye leen ah man de maa ngi jaayante rek ànd ak sëriñ bi. Yéen nii moom sañ ma ko parce que maay Xaadim. Maa ngi góorgóorlu de ba léegi nii. Xam naa daal soxna su ma am moom di nga am góor Yàlla bu baax moom. Waaw, parce que nit ku musul téye, ku téye boppam moom yombul, ndimbalu suñu borom nag du sama jàmbar. Maa ngi ci ñaan sëriñ bi gën maa doon.
Kon instant bi ku doon joxe sarax ku mën na la koo jox.
Waaw, dañ naan nit bu mu sama Yàlla lu mu ñaan suñu borom def ko.
Waaw.
Ah, su ma ko ñaanee suñu borom dina ko def.
Wala ñu la sarax bi jox ko mosula mooy Yàlla.
Suñ ma ko joxe ma yëkki sama loxo de. Waaw, billahi wallahi dama ko def de. Sëriñ bi rek ak kafe gi.
Bari nga ci morom nag daa mel ne.
Ah waaw, yow moom jëriñ nga. Yow suma sëriñ nga.
Bari nga ci morom de.
Ndeysaan,
amul ci mbër yi nga foog.
Suñuy signature maa ñoom Koña, Pape Morlo, Siteu, Diène Kairé, Malo Seras.
Waaw.
Dama leen fa xaw a tumaal ñoom mbër yi. Mais Bécaye Mbaye ne ma Ouza am nga soxna, ma ne ko aw ma soxna, war damay sonn. Man ne ko nag mbër yi fi nekk nii kenn ñema ko fi wat.
Boobu tax tuumaal leen, maa leen jégalu. Ku nekk yaa xam sa bopp. Waaw, mais daal man moom làmb daal, ku ci bëgg avancer, il faut nga moytu yooyu quoi.
Faut nga moytu
am fulla ak fayda, bëgg sa bopp, di nekk ci diine tamit, di sellal.
Àdduna moo laaj loolu.
Àddina moo laal loolu, waaw, bu dul làmb sax. Waaw, suñu borom moom li Sëñ Tuubaa di wax rek, jox ma sa ndaw ma teel la sa mag.
Macha Allah.
Waaw, am na solo.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, vraiment yow moom dama lay sant la gërëm. Yàgg na ma yàgg bëgg émission bi ndeysaan, te yow ñu xamante dégg yàgg na daal. Topp nga ñu si mbapat fu nekk. Waaw, yow da ngaa baax lool. Waaw, di la ñaanal suñu borom dafa la tawfiix, dafa la yokk ba yëkkoo sa ba si émission bi dem ba nekk télé. Batika moom dama ko ñaanal yokku ak doole poste, bokk si milliardaire Cheikh Ahmadou Bamba yi, parce que gis nga Batika, man maa ngi moom dañ yàgg, sama mag la nag, mais dafa ma tax su xulee ni sax ba day bëgg ma xuloo kooku. Yàlla na ko Yàlla dooleel, may ko kattan ci doole xasida yi, Yàlla na ko sëriñ bi daf mag, may ko gudd fan ak wér. Moom daal li mu xam, lu mu bëgg daal, Yàlla na ko sëriñ defal. Li ñu naan nit ci musta mooy Yàlla, lu mu ñaan Yàlla def ko. Batika daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, sutura àdduna ak àllaxira. Di nuyu nag Papa Sow, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Sunu mag la, sunu kilifa la, papa maa ngi koy siyaar, ak père ba maa ngi koy siyaar. Musuma dem mu gàntal ma, nee na ma Ousa su si ma lay jàppale mooy sa ñeme entraînement ak sa fulla ak fayda. Xam nga loolu la, lu rafet la. Am koo xam te ne nag foog ma tudd ko, mooy Sidi Willier, suma grand la. Sidi moo ngi 26, ku baax la, ak grand da ak Pam Sène ak si magam bi Ali Ndiallo, kii sama mag la, ak Mamadou sama rakk la, Fatou Anne ak Soxna Fallou, ñoom it ñu baax lañ vraiment. Àddina amul solo. Kii nag laay wax la muy Pam Mayel Diop, taalibe sëñ Moussa Massamba. Pam Mayel suma xarit la, bi ma bëri dem si dafa ma jox gàllaj, nee ma musuma defal li kenn, yow ak Forza laa koy defal. Pam Mayel gëj naa ko gis ëpp na 10 ans xanaa si seen chaîne bi di Lutte TV nga xam àddina yëpp koy seetaan. Taalibe bi moom Xaadim borom jumaa ji, gëj naa ko gis te manqué na ma nag vraiment. Waaw, manqué na ma loolu. Ta ku baax la sa Pam Mayel, maa ngi ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir ci doole xasida yi, sëriñ bi def ko mag ci barke Xaadimal Mustafa. Di siyaar 24 nag 1 ba 26, di siyaar ñëpp. Su ma jumee ñu xam ni ci man la, lu baax suñu borom la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag si benn paa muy papa yi Baba Jong, muy Ablaye Jong. Chaque jour dama koy wax, daf ma yóbbu ba Makka Jaani fi amul seen dem, paa bi ñaanal ma. Keroog dama fa te café, xam nga man la mi dama yëngu ci café, damay jël café doom bi, maa koy jënd, maa koy saaf, maa koy sebet, def ko ay pënëx di ko jaay. Damay yëngu ci làmb, di yëngu ci café, ci ndigalu Sëriñ Moutala bu suñu soñ bu nee ma am nga si ndigal. Saa yi ma gisee dañ maa yaay borom café, gars yi ne ma yow sëñ bi moo naan la borom café, yëngu ci nga xool, maa ngi ci yëngu, maa ngi ci gis sutura. Fu ma teg café ñu ne Xaadim wuu, macha Allah, set na, sell na, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Yow mi sax xam naa dinaa la defar jox la si incha Allah bu soow Sëriñ Tuubaa. Maa ngi woo mbër yëpp ñëw na jënd si, ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène ak ñoom Modou ak ñëpp. Ak ñoom, waaw, ñëw ci café gi. Waaw, ku ci bëgg café gi neex daal na nga ñëw ci sëñ Xaadim borom jumaa ji. Waaw, di siyaar ñëpp nag, di jégalu, waaw, ci kàddu gi rafetee, ñoo ngi siyaar baax a baax. Yàlla na sëriñ bi def jàmm, feebar jóge fi nag ci barki Seexul Xaadim. Jërëjëf waay sëñ Lamine. Ak sa.